Khalifa Ndiaye.
Waaw.
Ñu jeexal kàddu gi ci ponk boo xam ci mu ëpp solo la bokk tey.
Mooy ban?
Imaam.
Waaw.
Sénégal bi ñu di jël réew dañu wote woon rupture.
Waay.
Maanaam dagg lu bon li fi jóge woon, indi fi lu bees.
Way.
Ay passation de service. Gouvernement jeex na, gouvernement ñëw. Ma nemmee ko passation de service yoo xam ni. Balaa may àgg damay def parenthèse, j'attends à ce que nga condamné ko, imam, une première fois lu xew ci coalition Diomaye ak ci nguur gi. Ñii di ñëw di jël service, indi seen i bongo man, def ay t-shirt bouclé autour de Diomaye, lu ko fi jar. Kuy daal Diomaye ba nu bouclé ci kawam. Ñi indi seen i mbokk ji ay griot di way di tagg. Mais imam tamit loolu, imam, loolu du rupture, imam?
Waaw, xam.
Folklore boobu, imam.
Waa déet, da ngay poser question baa ma tontu.
Allez-y.
Merci. Bërki démb dañ ne Ousmane Sonko dugg na biir assemblée, lan lañ ko fa gàttandoo? Waxal wax ji, lan lañ ko fa gàttandoo? Gàttandoo tuuti, waxal ci Bachir. Ma ni bërki démb dafa dugg biir assemblée, waxuma sax talaal badru, wax jëlale naa ko, mais balaa muy egg ci hémicycle bi, ña nga xamante ni nekkuñu ay député, nekk ci kii bi kar ko noonu muy dugg si, lan lañ doon wax? Ñi nekk ci kaw di seetaan, lan lañ doon tàccoo ko, siffler ko, yuuxu? Arrêté. Ñi nekk nag sol seen yu weex naan taala al badru alayna, widaa an moo cee topp, widaa an moo cee topp. Maa la ko wax. Gis nga li ma la wax, du ci dañ, du ci dañ. Rupture, moom moo taxawoon ne rupture, moom moo jaayoon rupture, moo dellu siwaat, ñu koy siffler ca kaw ak a tàccu di ko tala al badru alayna. Mais t-shirt yi ngeen di wax, t-shirt bu ñu def Jomaay moo gën a woyof li xew jam ñaajo. Ñaata million la ñu déggee na jam ñaajo, saal boobu lañ fa def 1 million moo ko kii.
Non, mobilisation la quand même, gis nañ logistique bu am solo fa nekk.
Ku nekk fa nga jóge, ñi jóge ba Gambie.
Oui, am na aussi.
Jóge ba Burkina, Guinée du moins, maanaam Burkina Faso, Guinée Bissau. Da ngaa yaakaar ni bëgg Ousmane moo tax ñu jël seen xaalis paas ñëw taxaw. Kon yàqu nañ, yàqu nañ. Bu fekkee ni loolu la, yàqu nañ, parce que tette nañ ko, tette ko, tette ko ba ñu def ko premier ministre. Confort bi nekk ci premier ministre ak mbégte ya ca nekk ak noppalu geeg bakkane gi ci petit palais yeneen ak yeneen, mu dem fa dugg fa talatu leen. Léegi mu dem ba génn foofu nag, wëlbatiku ne leen mobiliser leen Gambie, mobiliser leen Burkina Faso, safir la Guinée Bissau, mobiliser leen Mauritanie wala feneen fu mu mënti doon, yëkkati leen seen poche def ko ci. Nga yaakaar ni loolu ñun ñii xalaat noonu la demee. Xaw nañoo dee ak génn ay fonds. Maa la wax lii, xaw nañoo dee ak génn ay fonds pour mën a réussir ci lii.
Jaay nañ seen i bracelet aussi, cent nangam millions en 2 jours.
Waa bracelet yi am na lu ci am, na cax bu sew bu ci am. Maa la koy may tey.
Waxal, amoon nga, da ngaa dindi sa bos ci passé ya.
Waaye man mosuma takk bracelet moom, yàlla mosuma ko natt. Benn pins laa amoon, mooy pins bi ñuy def jub jubal jubanti. Boobu moom slogan boobu dama ni jub jubal jubanti ak jiboo, ba léegi maa nga ca. Mais bracelet yooyu ngay wax.
Yu bees yi.
Yi bu yees yi, Serif Diouf. Doo xam nga Serif Diouf?
Xam naa ko.
Ah, doon na ko jéem a takkal Ousmane de. Yaakaar naa tuuti war nga am image boobu. Doon na ko jéem a takkal Ousmane, mais Ousmane takku ko de.
Ah bon?
Takku ko. Bu amee image bi na ma ko génneel. Xam nga bracelet yi kan moo ko initié? Diomaye.
Ah bon?
Te ba muy nekk bracelet patriote, moo ko initié. Léegi ñoom ñu bëgg a effacer loolu, ñëw indi bracelet le guide des xom nu ñu ko tuddeeti.
Le guide de la révolution.
Le guide de la révolution, ñu bind ko ci Ousmane Sonko Pastef. Mais démb nañ ko delloo njukkal ci Diomaye. Am na image boo xamante ni moom ak Diomaye, Diomaye mooy jël bracelet yi sax di ko takkal.
Di ko takkal, oui.
Mais moom da koo téye nii takku ko. Loolu dellusiwaat na ci Serif Diouf. Li ma lay wax, boo amul dama ci vidéo yi. Serif ne bracelet yu bees yii, daf ko wax moom ne bracelet yu bees yii du moom, ñun ñoo ko xalaat sax ba initier ko ba def ko, jaay nañ ci nangam ba pare ne président dañ la koy takkal. Mu ne ko waaw, indi rek. Waaw, indi na fuqet bracelet ba avancé dem yoonam. Na ko Jomaay bëgg woon a takkal te takku ko, noonu la ko Serif Diouf bëggoon a takkal mu takk ko, parce que Jomaay moo initié bracelet yi. Léegi nag ñoom bëgg nañu effacer traçabilité boobu Jomaay réalisé ci bépp anam. Est-ce que xam nga Modab sax bu ñu ko mënoon dañu effacer turu Modab?
Modap, Diomaye ko créé.
Oui, cellule yooyu moom président wax nañu moo créé woon.
Ma ni la suñu mënoon a changer tur yooyu.
Modap, Moncap, Monjib, tout ça.
Ma ni suñu mënoon a changer tur yooyu yëpp.
Te nangu nañ ko aussi ah.
Waaw, suñu ko mënoon a changer, dañ koy changer. Kon ki ñu àndaloon démb, fa mu nekkoon ma nga fa. Ñoom ñoo war a seet lu tax ñu bëgg a effacer loolu. Ba pare na bëgg ko caricaturer, ba seen leader taxaw ne bàyyi leen caricaturer yi, bàyyi leen xaste yi. Alhamdulilah, kon man sama jaan wàcc na, parce que taxawoon naa fii ne leen li fii ak yéen a ngi ci yoon wi. Diomaye wax na leen ko: xaste, saaga, ŋàññi ak yu doyadi yoo xamante ni jëmalewul ci parti bi, jëmalewul ci état bi, jëmalewul ci réew mi fenn. Parce que yennul bu diis fa nga koy sotti na jege, bu jegewul rek sa daagu day métti.
La bëgg a wax foofu?
Mooy ni tey jii dem na ba xam ni yooyu yóbbu ko fenn te du ko fal ilaa yow mi yóbbaasun, mu taxaw ne leen bàyyi leen ko. Mais est-ce que c'est pas trop tard? Oui, c'est pas trop tard. Est-ce que parce que ba mu waree wax bàyyi leen ko weesu na. Kilifa yi ñu fi saaga, ah, kilifa yi ñu fi caricaturé, def lu leen neex, jël ay goloog yu kenn xamul di leen ko misaale, lu mosta am Sénégal wala bu fi amaan benn par benn la. Léegi da ngay seet sax benn kër, baay ak doom di xuloo ci affaire Ousmane laa àndal, ànduma ak Ousmane, ba fitna yeewu ci. Da ngay gis ci biir koñ, biir jàkke yi, partout foo dem. Lii depuis 2021 ba léegi tasaare na dëkk bi. Nga am président bu ñëw ne dama bëgg ñu suudewu, ànd liggéey pour réew mi, bañ a ànd liggéey pour parti. Nga ne ko sama parti dong nag moo war a bénéficier wu ci poste yi, moo war a liggéey parce que moo ko xeex ba egsi fii. C'est pas vrai.
Pour jeexal, conseil des ministres looy xaar ngoon ak DG yi demoon ci meeting bi?
Non, conseil des ministres, c'est dans 15 jours.
Ah, amul tey si?
Non, amul tey.
Oui, par 15 jours la.
Par 15 jours la, par 15 jours la. Par 15. Gis nga Bachir, man la ma la waxoon démb laay wax tey. Bu fekkee ni DG yooyu patriotisme la ñuy woote, nañu ànd liggéey ak président Diomaye, nañu bootu ci gannaaw président Diomaye. Bu fekkee ni nag dañuy wootewu pour xool benn nit, comme ni ma ko waxee ci Seydina Mohamed bi mu génnee àdduna, nañu dem topp gannaaw Ousmane Sonko comme ni mu leen ko tere ko ministre yi. Su boobaa nag ñu xam ni seen réew taxu leen a jóg. Mais ku ci sa réew tax a jóg, ku ci sa réew tax a jóg, sa poste kenn du la fa jëlee, parce que dañuy xam ni réew mi rek lu dul nga def fa loo xamante ni réew mi rafetlu wu ko. Mais nag bu fekkee ni nit a la gënal loo am, mais dama topp nit kooku. Mais xam naa ci seen xol am na lecture yu ma def ci ñoo xamante ni billaay seen poste baa leen gënal Ousmane Sonko. Dañuy daw xas rek, wala ñuy daw saaga rek, wala ñuy daw ñu beddiku leen. Mais na leen jaral mu beddiku leen, na leen jaral quelques personnes beddiku leen, mais seen réew du leen beddiku. Tey jii ci histoire ñu bind ne diw de nekkoon na fi DG wala diw de nekkoon na fi ministre, waaye pour propre intérêt Ousmane Sonko moo tax mu taxañ loolu yëpp dem. Mais quand même, Bachir.
Mais baatu war daa diis de, pour jeexal.
Ah waaw, mais baatu wor ñu koy dëkkal ci nopp président de la République, ñu koy dëkkal ci noppi Jomaay.
Est-ce que du baatu war la gars yi ragal laa bëgg a wax?
Waaw, mais war nag moo war nag la ñu seet fan la jógee ak kan moo ko indi ak lu tax mu ñëw. Waxoon naa ko fi, xaw ma man ak yow la woon ci émission, xaw ma ak man ak kan la.
Lëy.
Keroog, xaw ma man ak lëy la, xaw ma keroog bi nga xamante ni coow li mu ngi déparé ci ba muy préparé, maa ngi ko dégg mu ngi wax naan ay suma demul woon ak Pastef dong ci assemblée.
Assemblée bi kon caaf xam.
Kon caaf xëm, caaf xëm ci réew mi wala caaf xëm ci côté?
Ci côté ak ñi mu ak.
Non, wax rek ci côté am. Caaf xëm ci côté mooy kon
président te exécutif te législatif.
Waa, mani loolu yàgg nañ ko doxal ci réew mi, yàgg nañ ko doxal ci réew mi te xiifuñu, maruñu, te réew mi tàkkul. Mais caaf xëm jooja, man xam nga fu ma ko tekkee. Mooy kon man suñ ma dàqee ci premier ministre, du ma am fu ma daw jëm. Mooy tey lu ñu ma bëgg a topp, dossier bu ñu ma bëgg a topp, dootuma am immunité de parlementaire. Lii mooy caaf li xam de. Mais caaf li xam, waxal ma ba mu fi ñëw léegi ban procès de loi la ñu teg, lan lañ tëral, lan lañ wax. Maa ngi gis sax ay vidéo yu ñuy taf di jël di comparer discours yi mu def ci Diamniadio ak réalité li nga xamante ni moom la ñu waroon a réaliser ci biir réew mi. Xaw ma IA la, xaw ma ay vidéo la, mais vidéo yu am solo yoo xamante ni dañ koy poser question.
Ne ko balaa nga ñuy jaay bracelet wala balaa nga ñuy jaay nangam ak nangam, balaa ngay discours, lan nga def ci nangam ak nangam, lan nga def ci nangam ak nangam. Xam nga lu ñu bëgg? Nañu jéem a xool nu ñuy waxtaanee ak FMI ba situation yi ñu nekk ñu décanté ko. Parce que def nañ levée du fort fu levée du fonds.
Fu ne.
Fu nekk def nañ ko biir Sénégal, def nañ ko bitim réew. Milliards yooyu anamu? Dara la fournirul.
En tout cas dëkk bi tagga témbe na daal.
Waaye romb na tagga témbe. Te tey sax li ñuy sante Yàlla, li ñuy sante Yàlla, Bachir, tey gouvernement bii bu Ahmed Lo tey devancé nañ ci bor bi. Fay nañ ba fay un mois xaw ma 2 mois xaw ma ñaar, su ma juumul un mois 2 mois yoo xamante ni balaa FMI ñëw danañ wan ni ñun am nañ yéene li nga xamante ni bor la ñu fay ko ba mu egg. Mais li ñuy ñaan, Yàlla na leen Yàlla defal sutura ba FMI ñëw éponger lépp. La ca des nag, Yàlla ubbil leen buntu wërsëg yoo xamante ni te foofu lañ jëm, te foofu lañ jëm.
D'accord.
Bachir, damaa toog fii seen plateau di défendre autoroute de l'eau. Ñu naan waaw jën yi, ku nekk di filmer naan jën yi bëri na fi, ku nekk di ku nekk ñu koy wax. Ana mu tey? Ana yooyu yëpp? Foraas daal li
Neex na, mais waxtu bi jeex na. Sant naa la, gërëm la.
Sa waxtu bi daa gaaw, sa waxtu bi daa gaaw taw.
Non, tënkal ma ci des ba mercredi prochain incha Allah rek.
Bu ko defee ñu bàyyi xel ne wax jompul mbuus, toujours ma wax la ko. Wax jompul mbuus. Yàlla neewul fenn ci alxuraan wax leen ma fay leen.
Dëgg la.
Daf ni jëf leen, day leen wax ba pare di jëf. Jëf moo ëpp solo. Nañu bàyyi nag ba taxaw ëllëg ñu fay waxkat bi, bàyyi jëfkat bi. Loolu rek lañ koy wax.
Jërëjëf.
Maa ngi dégg sama benn mbokk fii bu fi ñëw di def émission comme nii, calculer na ba xam 17 sorties yoo xamante ni def na ko ba mu doonee xaw ma ba mu doonee xaw ma ba muy commencé ak léegi, xaw ma bi mu doonee ci nguur geeg léegi, 17 sorties. Anamu lum ñu jural ci wàllu économie? Lan la ñu développé? Fu mu ñu yóbbu? Mbiicoog mbaaloo. Waaw, wax na lii, classe na diw nangam nangam, dugg na fii.
Jërëjëf.
Am nañu Yàlla dolli sutura, delloo siwaat xel yi. Wax dëgg Yàlla, lii mu nekkee nii, coono bii mu nekkee nii, man yéenewuma ko ko. Su ma sañoon daal, dana xoolaat doxalinam, xoolaat doxalinu njabootam, comme ni mu ko defee ci keroog bi muy mitin, wax leen, orienté leen, teg leen ci yoonu politique. Politique waxante xalaat la, du gajjante, du màttante, du saagante, du ñàkkante kersa, du ñàkkante teggin. Mën nga wax sa xalaat, keneen wax xalaatam, ngeen bañ a dépassante. Man bërki démb gis naa ci sama page may bind ñenn ñi di, mais ku ci saaga dama lay ne diw amoo argument, parce que kuy saaga amuloo argument. Demal ba mën a argumenté nga ñëw ma wax ak yow.
L'insulte est l'arme des enfants.
Waaye ba pare ma effacé la rapidement. Mais loolu mooy Sénégal.
Jërëjëf imam.
Waaw, yal nañu Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Yal nañu Yàlla suturaal. Xam naa waxuloo ci ASER ak yooyu, waaye Xam naa mercredi bii di ñëw moom danañ ci dugg, parce que fi mu ne am na ñu doon balballoo ko yëkkatiku, léegi nee nañ muut, parce que dossier bi moom yaakaar naa tàng patate patate chaude la ci ñoom.
Dinaa ñëw. Ba mercredi Jërëjëf.
Yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla bégal la, bégal ñu ñun ñëpp. Yàlla nañ jiital intérêt réew mi, bañ a jiital suñu propre intérêt.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla jàppale président de la République ba mu suñu gaal gi mu jiitee di ko dawal, Yàlla defal ko ci ndam ba gaal gi teer foo xamante ni dana neex ñëpp, dana neex àdduna bi yëpp.
Jërëjëf.
Te loolu Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Képp koo xamante ni sa xol leneen na nga ca di ko xasan, Yàlla na la Yàlla raxasal sa xol ba nga dellusiwaat nekkaat ni nga xamante ni mooy vrai sénégalais.
Jërëjëf.
Ñu ngi jéggalu ñëpp, bu ñu juumee ci ñun la, bu ñu waxee mu jàll, Yàlla mi ñu bind la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci, merci.
Jërëjëf Imam Khalifa, sant la, gërëm la. Jërëjëf tuuti nekkoon ci régie bi. Jërëjëf mbokk internet Sénégal si dinañu xam naa dig daje bu beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.